Kon am na solo, am na solo. Ñu ñëw ci kaaw ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye Savon, sortie bi mu def ki nga xam ne mooy Zal Mbaye ak ki nga xam ne mooy Dabakh. Barki Dembo Ndiaye, balaa muy kii, am na sortie bu doy waar boo xam ne def na ko. Nee na dem na seeti ji ki nga xam ne mooy Zal Mbaye ak Dabakh ci prison ba, expliquer li nga xam ne mooy situation bi nga xam ne jot na ko dund bañ leen tëjee ba léegi. Te ñëpp xam nañ ne Mame Ndiaye Savon ci difficulté yi nga xam ne moom lay traversé métti na loolu. Parce que gis nañu entre temps am na dépression, dund na ay tolof tolof, ñu bëri abandonné nañ ko, ñi nga xam ne yaakaaroon nañ ne ay xaritam lañ dëgg wan nañ ko ginnaaw. Mame Ndiaye Savon, daanaka man mi wax dëgg fa na Yàlla, li may faral di wax toujours rek, dama am damay compatir ci li nga xam ne moom lay dund ba léegi. Parce que su ma sañoon fi mu ne lay ne ba tey. Te man ba léegi mënuma gëm nekkul numéro un. Ba léegi dama jàpp ne mooy numéro un ci mbir mi. Parce que moo créé ñi nga xam ne ñoo nekku tey di exister. Il faudrait bien, il faut oser le dire. Tey jii tolof tolof yi nga xam ne Mame Ndiaye Savon moo ngi koy dajale di ko rencontrer, Jimbori, nan ngay jàngee situation yi ak tamit ay mentoram, ay xaritam, ay frère am, ñoom lañ jàpp, ku ci mel ni Dabakh ak ki nga xam ne mooy Zal Mbaye, malgré li nga xam ne moom lañ leen inculpé, mooy li nga xam ne moom lañ leen jiiñ. Waxuma loolu, je sors dans ce cadre et cadre humain laay wax. Nan nga gis Mame Ndiaye Savon ci difficulté yi nga xam ne moom lay jànkonteel, ci nga xam ne ay proches am yi ko jege loolu, finalement ñu nekk ci caabi wan leen ginnaaw?
Xam nga Maas, man du ma def di ko wax.
Waaw.
Mais mun naa la jël comme seede.
Waaw.
Am na wala amul?
Waaw.
Xam nga ñoom ñëpp dama leen jàppee samay jarbaat, samay rakk, samay doom, samay sœur. Du dëgg? Mais Mame Ndiaye, lépp loo xam ne mi ngi koy dund nii, toog na ma toog ma wax ko ko.
Ok.
Ma ni dama la jël comme seede quoi.
Waaw.
Dama lay wax. Bis boobu man maa ne la yóbbu ma fa wala.
Waaw.
Ba nga ma yóbboo, ndax waxuma ko woon yii yëpp? Waxoon naa ko ko. Lii lépp waxoon naa ko ko. Mais dama lay wax benn affaire. Xam nga Mame Ndiaye amul jafe-jafe de. Est-ce que xam nga ban jafe-jafe la am? Lu ko waay mën a waxal, boroom yërmande la nag.
Wallaay, nit ku baax la.
Léegi nag gis nga yërmande boobu muy am ci bopp bi.
Waaw.
Loolu moo ko jàpp.
Mais day ñëwaat de, xam nga loolu.
Waa xaaral xaaral, xam nga man buy ñëwaat bu dul ñëw, man yooyu sama yoon nekk si.
Waaw.
Man dem naa fa.
Elle va revenir en force.
Laajuma ko paas.
Waaw.
Wutuma woon ci moom dara.
Waaw.
Dama demoon ngir dëgg. Ma teg ko mu toog, ma toog, ma ne ko sœur, mu ne waa, ma ne ko gis ragal naa lii, ragal naa lii, ragal naa lii, ragal naa lii. Li ma ko waxoon lépp, su waxalee Yàlla, loolu moo ko dal nii. Bu wax ji bëree rek damay ñëw toog ak yow ne la moytul lii.
Ok.
Parce que jullit bu nekk asaka nga ci sa moroomu jullit.
Ok.
Du dëgg? Te lu rafet ci nit boo ko xamee dem toog ak moom day gën nga continuer toog sa roq di wax. Man léeg-léeg damay jàpp ni su ma ñëwee ci yow wax la ko, di nga ko def ba du la dal. Mais dama ne lu waay gàtt dégg-dégg nag di nga xam ni boroom yërmande la. Te actuellement nii moom wane na ni ñooñu moom munu leen a fàtte.
Waaw.
Mais tey parce que gis nañ ah nit nekk ci moom am fi jafe-jafe, mu génne ay millions dugal ci.
Waaw.
Serigne Badam yi rek dañ ko daan jàpp, mu génne ay millions dugal ci. Mais ñii fi ñu dugg moom xaalis du ko régler, munu ko régler. Ñi muy dem di seete di wax seen wax, Zal Mbaye ñooñu noonu, du xaalis moo koy régler.
Ah bon?
Parce que bu ko xaalis doon régler, ñoom régler nañ ko.
Ah bon?
Ah oui, parce que xam nga nga yor feebar di ko partager, xaalis du ko régler. Am na wala amul? Loolu justice moo ciy jógal boppam, parce que loolu lañ leen jiiñ a gum, du dëgg?
Waaw.
Mais dama bëgg moom pour laayee biir, yaa ngi dégg, mu dellu si. Xam nga lan la? Xam nga lan la? Dafa am lu bëri loo xam ne waru ko nangu. Am loo xam ne daf kaa war a nangu.
Mooy lan?
C'est que xanaa am loo moom ay waxam xajatul ci internet. Lu ñuy teg mu toog, nit ko toog di ko ko wax lay doon. Actuellement nii xoola loo ko waxal ci internet xas ko.
Ah bon?
Way xanaa loo wax wax dafa am fu mu yem. Bu fa yemee lu ñu continuer di la ko wax xas lay doon. Actuellement nii lépp loo wax ci moom xas lay doon, xas lay doon, du dëgg? Waaw, parce que da nga nit day.
Mais wan ginnaaw bu ko ñu bëri wan ginnaaw yi nga xam ne yaakaaroon na ñooñu ay xarit dëgg lañu.
Waaw.
Ñu wan ko ginnaaw.
Waaw.
Nan nga koy jàngee?
Waa léegi ma ne xam nga man damay waxaat nii.
Waaw.
Mais waxoon naa ko bu yàgg.
Mais est-ce que ñooñu jullite nañ ba di wan ginnaaw Mame Ndiaye Savon, te Mame Ndiaye Savon, pour wax gàttal, jiwu leen li tax ñu koy wan ginnaaw?
Xam nga lu ma la wax? Maas, xoola, ma wax la dara.
Waaw.
Tey yaa ngi nii def ma sa grand frère.
Waaw. Waaw.
N'est-ce pas?
Waaw.
Mais ñun ñaar ñëpp xarit lañ, mais bu guddi jotee ku nekk tëdd sa néeg.
Waaw.
Est-ce que comprends nga li ma la wax? Mais da ngaa war a calculer bu bi nga yoree dara. Xam nga showbiz, am na ñoo xam ne maas showbiz moo leen boole, moo leen boole. Am na ñoo xam ne ci biir showbiz Yàlla da leen a boolewaat ci biir showbiz. Du dëgg? Mais da ngay boo yoree dara da ngay xam li fa indi nit ñi, parce que li ku nekk li ko tax a jóg foog nga xam ko. Mais boo xamul li leen tax a jóg, bu ñu demee seen yoon nga jàpp ne dañ laa war, waruñu la. Yow yaa xamul li leen indi. Maas, bëri na ngay wax ni diw daf ma wor, diw daf ma nangam, kooku waru la de maas. Xam nga lan la? Xoola, yow yaa xamul lu ko indi. Parce que tey am na ñu xam ne dañ lay woo, xam nga pour lan lañ lay doyee? Dakar Live la ñu xaritool, mais yow doo seen xarit. Te boo ko weddee, yëkkatil Dakar Live teg ko ci yeneen loxo, mu bañ a nekkati say loxo maas.
Doo gis kenn.
Du dëgg? Am na ñoo xam ne di nga leen gis, mais am na ñoo xam ne dootoo leen gis. Yow nag maas, il faut nga xàmmee xaritu Dakar Live ak sa xarit. Mame Ndiaye moo waroon xàmmee xaritu showbiz ak xaritam.
Ah bon?
Way, loolu dama cee wax ba sili ngara.
Ok.
Dama daan jaral sax ma woo ku mu dendal di wax ne ko waxal femme bi lii.
Mais yow gëm nga ne warkat bëri na ci réew?
Déedéet.
Loolu laa lay ñaan.
Showbiz amul wor.
Non mais attends, mais bul jàpp ne dangaa xamul kii jikkoom rek.
Waaw.
Moo tax mu wor la.
Waaw.
Parce que d'accord naa, yaakaar naa.
Waaw.
D'accord naa quoi.
Waaw.
Boo xamee jikkooy nit, xam nga ne du la mos a wor quoi.
Waaw. Waaw, non.
Mais nag intention bi nga xam ne nit ki ñëwee na.
Maas. Maas.
Waaw.
Fi ngay dugg nii.
Waaw.
Dafa xaw a Waaw, xam nga lu tax?
sensible. Waaw.
Maas, yow miy boot.
Waaw.
Boo amee béjjënu ginnaaw, koo boot dalay màtt. Ki ngay bootit bu amee béjjënu kanam doo ko mën a boot.
Ok. Ok.
Ñoom pour nga arranger leen danoo lëj.
Ok.
Noo leen di arranger?
Ok.
Waxal rek.
Waaw, léegi man.
Parce que léeg-léeg am na ñu fa daan ñëw.
Waa léegi Waaw.
Am na ñu fa daan ñëw.
Waaw.
Di dégg lu leen naqari.
Waaw.
Mais am na ñu fa daan ñëw moom muy dégg lu ko naqari.
Waa léegi man d'accord naa.
Waaw.
Ci côté Mame Ndiaye.
Waaw.
Am na ay erreur yoo xam ne am na ci, am na erreur yoo xam ne xew na ci.
Def na ko, waaw.
Waaw, def na ko.
Waaw, parce que ay jigéen moom bu ñu dajee yëfu jigéen rek la ñuy def.
Parce que moom parce que erreur Benn erreur rek la def. Mooy wóolu na ñëpp, taf na ñëpp seen ko boppam.
Waaw. Waaw.
Ba tax ñooñu mun a am accès facile ci moom.
Waaw.
Loolu mooy erreur bi rek.
Waaw.
Nit ki doo baax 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 ba nit ki gënal la bopp sa bopp.
Waaw, mais Déedéet.
Léegi nag erreur man daa xaaral ma tel man ci aspect Mame Ndiaye bi génn naa fa.
Déedéet, Waaw.
Man aspect bi nga xam ne woor yi nga xam ne subir na ko.
Waaw.
Moom laa bëgg nga waxal ma.
Waaw, léegi dama
Woor yi nga xam ne dund na ko.
Waaw.
Génn naa ci Mame Ndiaye.
Waaw.
Erreur yi mu def mooy ubbil na ñëpp buntam, ba ñëpp mun ko accéder facilement.
Waaw. Waaw.
Loolu erreur
Non, damay bañ li may xalaat rëcc ma, moo tax ma naan la ma wax quoi.
Waaw, léegi dama lay ñaan rek nga génneel ma foofu Mame Ndiaye. Léegi yow nga wax ma ci workat yi nga xam ne ñoo nekk di ko wor.
Waa génnee naa ko Waa
Te tey jii ruus na, war nañu ruus sax.
Waaw.
Taxaw te duñu tudd Mame Ndiaye wala sax bañ a doxalee li nga xam ne mooy jëfuñu Mame Ndiaye. Loolu laa bëgg nga jël.
Waaw, léegi Maas.
Waaw.
Bi ngay doog a commencé site bi.
Waaw.
Am na ñu xam ne ñoom mun nga leen a jël.
Waaw.
Mais site bi bi mu demee ba ne ba Yàlla def kaar kaar mu nekk site bu mag.
Waaw.
Am na ñoo xam ne mënatoo leen jël, am na ñoo xam ne ñoom nga war a jël.
Waaw.
Site bi sax moo lay laaj loolu.
Dëgg la.
Du dëgg?
Waaw.
Parce que tey Dakar Live fi mu toll, sañuloo jël chroniqueur boo xam ne munul chroniquer, nga teg ko fi mu jaral la yow nga dagg sa soxla ñëw di wax ak moom. Xam nga lu ma la wax léegi, dama lay wax benn affaire. Xam nga tey bi muy doog a commencé, bi muy, yaa ngi may dégg, bi muy doog a commencé, xam nga bi muy doog a commencé, ñi ko ñëwaloon ak xoola ak bi mu demee ba nekk ku mag, ñi ko ñëwal du benn. Xoola maas, ma wax la dara. 100 nag chaque jour ma wax la ko, benn yatalee ni dàq. 100 nit, 100 yat ngay yor. Xoola, boo woowee mbooloo ba mbooloo mi ñëw, dafa am wax yu xam ne amatoo droit wax ko. Xam nga lool, lii woo mbooloo ak lii téye mbooloo du benn maas. Xam nga lool, aaya, xam nga aaya yi, aaya alxuraan yi, xam nga yoon la te lu baax la, mais am na foo xam ne boo ko fa taree yoon daan la. Xam nga lool, am na milliers yoo xam ne sañu yenn aaya yi doo ko fa tari. Léegi waxat segam loolu lañ na la, am na millier boo xam ne bu ñu dajee lii ngay tari, lii ngay tari, lii ngay tari, du dëgg? Kon yow est-ce que di nga dajale mbooloo ba pare di wax lu la neex? Dalay xañ mbooloo mi. Loolu mooy wax bi.
Xam nga dafa am wax yoo xam ni dalay xañ mbooloo mi. Ci wax yooyu lañ daan wax attention, attention, moytul, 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 moytul. Noonu la demee, parce que yonent bi sax dafa ne mbooloo boo gis mu daje te nekkul mbooloom diine, mbooloom poson la. Mbooloo bu dul mbooloom diine, mbooloom poson la. Loolu mooy wax bi quoi. C'est-à-dire xam nga mbooloo boo leen wooyee ba ñu ñëw, dafa am wax bu leen di gérer, am jëflante bu leen di gérer. Loolu mooy affaire bi quoi, comme ça. Parce que boo déggee kilifa, xam nga tey ku mbooloo di dem ci moom daana doxal rôle kilifa. Xam nga ban rôle kilifa gis naa ko ci moom. Man nag musuma jox dërëm, benn yoon laa ko musa gis, gisaatuma ko. Du dëgg. Moom boo mësaana yendu ci moom, boo ñibbee sa waa kër kontaan, parce que dina yëkkati dara teg sa loxo. Du dëgg. Loolu ci rôle kilifa la bokk. Du dëgg. Mais le fait que yow nit yi di dajeeg yow ngay wax di foo, am na ñoo xam ni li ngay foowee loolu da leen di déranger. Loolu mooy wax bi quoi. Am na loo xam ni boo koy wax rek day yàq mbooloo mi te doo ko yëg. Ba pare da lay indil nooneel te doo ko yëg. Day tax mbooloo bi tas te doo ko yëg, parce que loolu la quoi. Wax loolu dong moom mooy jafe-jafe bi quoi. Te tamit ba tey xam nga defe naa ni kullu ko xam ne dund nga loolu, boo toogaatee waxtaan ak ay borom xel, borom xel yooyu mën nañoo dajaloo ne la ah, est-ce que doo waxee nii nga demee nii tamit, nga même boo amul ñooñu nga amaat ñu mel ne ñooñu. Loolu mooy wax bi quoi. Loolu laa lay wax. Waaw, dafa am erreur communication boo xam ni.
Waaw, léegi wor bi, man ban wor bi nag doo ma ci mosal sax ci nga xam ne ci réew mi ñeen ñi nga xam ne dañuy ñëw ci nit loo xam ne Yàlla may na ko buzz boo xam ne yaakaar naa ñëpp xam nañ ne célébrité la, Yàlla may na ko.
Waaw.
Nga jékki-jékki un bon moment rek mu war la ginnaaw, doo ma ñëwal ci loolu.
Waaw, mais dama ne am na ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci moom siiwuñu quoi. Siiw lañ soxla woon. Bi ñu amee siiw, lan lañ fay defati?
Ah, ok.
Am na ñoo xam ne nii tamit de marketing lañ soxla.
Waaw.
Bi ñu ñëwee am marketing.
Waaw.
Lan lañ fay defati?
Ok.
Dafa bari ñoo xam ne danoo pare woon liñ doon wut, dañ koo am ba pare bokk ko, sañu ñoo dem. Mu yeewi leen ci kaw yi wax te tayu ko.
Ok.
Parce que tey am na ñu bëri daf daan live teg leen ci wetam, bës bi di leen dal, nit yi di leen wax muy werenteeg ñoom, xam nga di coowaloo. Yaa ngi dégg? Ñooñu nag dañoo am bës ba pare bokk ko te sañu ñoo dem. Moom mu libéré leen ci waxam, erreur communication ci la leen libéré ñu dem.
Ok.
Loolu la quoi.
Ok.
Waaw, parce que am na ñoo xam ni dañuy ñëw xaritoog yow, am na ñoo xam ne dañuy seet si li ngay def, am na ñoo xam ni tamit mooy loolu daal. Comme ça ba pare showbiz.
En tout cas
Showbiz dafa am lu xam ni dafa nekk ci biir. Mu bëgg ko, am loo xam ne nii daf koy bañ. Munti doon.
C'est une Très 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 Waaw.
Li ma la waxoon démb laa lay wax. Laa lay waxaat tey. Il faut mu jël ay borom xel teg leen ci wetam.
Dina ko te loolu xam naa loolu sax ma ngi ci.
Loolu man maa la ko Comprendre li ma Waaw.
Am na ko ba pare parce que comme déjà am na ki nga xam ne mooy jëkkëram, am na ki nga xam ne moom mooy ñeneen ay Bijou Ngoné, ñoom ñëpp daanaka ñoo ngi taxaw taxaw bu rëy ci ki nga xam ne mooy jëmmam. Kon dañ koy ñaanal rek Yàlla na suñu borom yëkkatiwaat.
Déglu erreur yi Rek, déglu nit ñi rek.
Waaw.
Ba pare moytu. Xam nga tey léeg-léeg ñun ñii, yow mii rek wala man mii, léeg-léeg ma gis internet ko xam ne daf may taf di wax naka su dul noonu, mais du ma ñimee génn sax tontu ko. Damay noppi. Gis nga noppi yooyu ngay noppi, borom caq day moytu borom baatu neen.
Dëgg la.
Loolu dama
Mais nag Jimbori, il faudrait bien qu'on fait une révélation, on peut bien dire, parce que gis nañu Mame Ndiaye Savon depuis lors gisoo ko ci ay waxu no sense, gisoo ko benn waxu détail. Gis nga ko sax moom su nekkee ci benn live boo xam ne sax méngoowul ak kii jikko sax wala méngoowul ak kii sax comportement, day génn ci live bi ne nekk ci leneen.
Dégloo Dama lay wax benn xam nga showbiz.
Gis nañu changement ak coow léegi yu bëri wàññeeku na ci moom, te loolu c'est à féliciter tamit.
Waaw, xaaral ma wala showbiz.
Waaw.
Mame Ndiaye da kaa man mii guerre na feek man.
Waaw.
Te samay mbokk dañ daan yor vidéo yi di ma reetaan naan ma wuyul Mame Ndiaye. Du la wax lu ñaaw, du la wax lu sa lu xam ne day déranger sa kilifa. Moom dafa maîtriser showbiz, mais ñi mu daan showbizal sometimes day for mbër moo xam ne combat boolewu leen.
Ok, non, loolu jeex na, moo tax ma ne la jeex na jamono ji gisoo ko benn yoon mu def ko. Kon tamit dañuy approuver li nga xam ne moom la mooy changement bi nga xam ne am na ko.
Xam nga moom kurangam lan moo ko xañ?
Waaw.
Léeg-léeg day.
Non, couronne bi réeragul de, ma ngi ci bopp ba léegi.
Waa, Waa, xaara.
Loolu laay bañ a dégg.
Waa, déedéet, xam nga dama lay wax man.
Waaw.
Xam nga mi ngi fa wala nekku fa, loolu nit ñooy àtte quoi.
Waaw.
Mais dama ni xam nga lan moo ko gën a xañ, lan moo ko xañ kurangam?
Waaw.
Léeg-léeg
Waaw, man loolu laa mënul dégg. Lan moo ko xañ couronne am? Bul wax lan moo ko xañ couronne am.
Léeg-léeg day bëre combat yu mu warta bëre.
Ah, mais lu ko xañ couronne am laay bañ a dégg.
Xaw ma de.
Alaa Jimbori.
Xaw ma de.
Day waxan dëgg, Mame Ndiaye Savon ñëpp xam nañ ne moom mooy Mooy la reine ba léegi.
Déglu ma wala. Mais xam nga boo amee écurie.
Waaw.
Écurie.
Waaw.
Bu de Boo amee écurie, ay mbër nekk fa. Mbër yooyu dem ba nga jaamaarloog ñoom. Kon kay yow sa affaire dem na. Am bu lépp demul tamit am na lu dem.
Ok, ñu ñëw ci li nga xam ne mooy kaaw Badara Gadiaga. Ñëpp gis nañ ne vraiment dindi nañ ko li nga xam ne moo nekkoon bracelet électronique am, ginnaaw bañ ko defee benn incarcération boo xam ne yàggoon na foofu ci prison bu Rebeuss. Ci li nga xam ne rek moom moo ko dal mooy diffamation ci ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko, mu juróon ko loraange ci liggéeyam, juróon ko loraange ci li nga xam ne mooy liberté am. Ñu dencoon ko foofu ci prison bu Rebeuss, libéré nañ ko.